Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak si génn kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, Alkali Cissé danañu ko attewaat 18 ci weeru décembre fële ci Arabie Saoudite. Avocat mer bu fut la def, lu waral ñu koy atte ñaari yoon ci mennum mbir mi. La ko ca mën a fekk nag dalul xel, ñu koy toppee lu jëm ci wàllu escroquerie. Des na ci dellu si. Lu jëm ci nag fayuk pension yi weer wu jot, ñi nga xamante ni ñoom ñooy xëyee kon ñoom ñoo nekkee kon foofee ca IPRES, war weer wu jot ñu jox leen léegi seeni pension. D'accord ñu ci la ñu gis ñoom waaye yàlla traité yooyu moo di ni dañu ko waroon a gën a duunal, defaraat ko laata ñoo jublu kon ca boobee monsieur. Ñu xëyee ci am ndaje ca dalu kay presse googu, danañu ci dellu si ak suñu ndaw xool fu yëf ya toll. Wàllug karange bu ñu ko bëggee gën a yokk, wàllug surveillance bi rawatina ci yoonu ko ndox mi, xamle nañu ni ñoom direction opération douanière danañu jëfandikoo ay drone, mooy kon xeeti caméra yu ndaw yooyee di mën a naaw. Ñu gis ni nag danañu xeex lépp lu jëm ci wàllu fraude ak it yenn ci lekk yoo xamante ni nit ñi danañu ko bëgg a dugal foo xamante ni dañu fay dajee, mel ni gàmmuk Tiwaawoon gi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal. Kon xeex bi ñoom waa douane daal dinañu cay sóobu. Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu handball jigéen ñi, gannaaw ndam la ñu jëlee ci seen match bu njëkk, daanu nañu ci seen ñaareelu jongante ci kanamu Angola. Kon la ñu fas yéene génnaat alxames ji, bu boobaa Côte d'Ivoire la ñuy am. Ponkengo kon mbokk yi ni suñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak lu soxal mbir yi Alkali Cissé, 18 ci weeru décembre yi la ñu ko fas yéene attewaat kon ci Arabie Saoudite, gannaaw ba ñu ko jëlee Maroc yóbbu ko foofee. Dogal boobee nag avocat maître Abdoulaye Tine naqarlu na ko ba foo naqar yam, ndax nee na kiliyaanam mënuñu ko atte ñaari yoon ci mennum mbir mi. Moom ancien député libéral boobu ñu koy toppee ci mbiru escroquerie, wàllug njuuj njaaj, ñu ne bu ñu moytuwul foofee, bu ñu tegee daan yi ca kawam rek mën naa dal ci loolee ñu naan daanu ko faat bakkan. Tax kon awakaam di yëglu noonu, faaw ñu bàyyi ko xel, xool nu ñu ko mën a jàppale ci wàllu woowu. Ñoom ña ngay taxaw ngir nag ñu gestu leen wàllu pension yi ñuy teg seen loxo weer wu jot. Dogal boobee kon ñu wax ko appliqué, ñu bëgg nag ñu daal di koy gën a defaraat ba xaalis boobee mën a jariñ dara, ndax jàpp nañu ni néew na loolu ci ñenn ñaar, gàggul sax 2000. Kon bu ñu ko naree xaaj ak yu ni mel, tolof tolof lay daal di indi. Ba tax na nag waaye yàlla traité yooyu xëyee nañu am ndaje ci presse, dinañu ci dellusiwaat ci suñu yeneenu jokko. Directeur des opérations douanières ma nga woon ca Ndar kon ci visite foofee la xamle ni ngir gën a surveiller dem ak dikk bi ci ndox mi dex googee danañu jëfandikoo ay drone. Loolu lépp nag ngir gën a waajal gàmmu Tiwaawoon bi, waaye it fexe ba karkaral borom fraudekat yi, marchandise yooyu ñuy indi te baaxul ci ñoom mu bañ a yegg si. Ousseynou Diop lañ ci àndal.
Ndar di selebe yoon gox bi la nag, gis nañ ni ñi nga xamante ni dañuy def ñaawteef, rawatina ñiy jaay cénèbre wala boog ñu koy wéyale, dañ fiy jaar lu ci bare. Tax nag colonel Abdou Khadir Djeylani Niang di directeur des opérations douanières amoon nemmeeku ci diwaan Ndar Géej ak ci Jama. Fii nag yëkkati na fa ay kàddu, xam ne daal ni ñii di waa douane daanu gën a jël seen i matukaay ngir lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ñu koy gën a contrôler. Bokk na ci matukaay yooyu ay drone yu yees yoo xamante ni daañ ko yóbbu ci géej gi ak ci dex gi ngir ñu mën a saytu dem beeg dikk bi.
Géej géej dex bi nag moom, li ñu xalaat mooy vraiment gën koo affiner. Ni ma ko waxee mooy fexe ba nga xamante ni vraiment agent yi dinañ leen jox moyen, parce que géej du ku nekk fay dem, te géej c'est très risqué. Li ñuy wax naan ay drone, ñi ngi xalaat nuñ ko mën a amee ba nga xamante ni fii léegi bala ñuy génn dinañ am visibilité ci ñi nga xamante ni ñu ngi pratiquer la fraude.
Directeur des opérations douanières addu itam ci lu jëm ci wàllu gàmmu gi ñu jëm ak ñi nga xamante ni léegi saa ay produits yu yàqu lañ fay yóbbu. Moom nag mu ni matukaay yépp jël nañ ko.
Léegi nag gàmmu nag day nekk période boo xamante ni am na ay nit ñoo xamante dañ ciy profité nag Di def naka sudul noonu. Ñooñu tamit, wax dëgg Yàlla tamit, dañuy ñëw ñaax suñu équipe yi ne leen ñu gën a fagaru ba nga xamante ne yu mel noonu bu ñu porter préjudice à l'économie nationale.
Nemmeeku bi ñu doon amal ca Jama ak ci diwaan Ndar Géej, demoon seeti liggéey bi nga xamante ni ñi di waa douane def nañ ko. Moom colonel Abdou Khadir Djeylani Niang rafetlu na liggéey bi nga xamante ni ñi di douanier yi amal nañ ko ci gox bi. Mu xamle ni daan leen gën a dooleel ngir liggéey bi ñu xaar ci ñoom ñu mën ko matal.
Ngir waajal geneen gàmmu Medina Baye kon fële ca Kaolack, amal nañu kon am ndaje foofe. Ay recommandation tukkee na fa loo xamante ni daal ñoom ñi yor wàllu comité d'organisation bi bëgg nañu kilifa yi kon taxawal leen ci, naka noonu conseil municipal bu Kaolack, ba gàmmu googee ñu sumb ñu mën ko amal ci jàmm. Mariama Sarr, jëwal ñu dénk wàllu jigéen ñi ak njaboot geeg tout tànk yi, moom it ma nga fa woon. Gannaaw ndaje mi, am na ay leeral yoo xamante ni dénk na ko Souleymane Touré.
Di gërëm le ministre de l'Intérieur, mais di ko yónnee ngërëmu chef de l'État, parce que defal nañu ci Kaolack loo xam ne wax dëgg Yàlla jar na ngërëm, ndax gaan nañu sonn ci période gàmmu, mais ba ñoom ñoo ko waxal seen bopp que ba chef de l'État ñëwee ba léegi, defe naa ne seen coono vraiment mu ngi wàññiku bu baax. Ñuy rafetlu taxawaayu chef de l'État ci li nga xam ne mu ngi ko defal Medina Baye, defal ko Kaolack, defal ko famille religieuse yëpp. Service yëpp, ministères yi war a taxaw yëpp taxaw nañu pour seen engagement yi ñu defoon ci CDD yi ak CRD yi ñu respecté ko. Loolu nag danañu yombalal bu baax a baax liggéey bi ci gàmmu gi. Li nga xam ne mooy li mairie war a jël tamit ci ay jumtuwaay, dina ko jël comme ni mu ko defee woon daaw. Bu ko mënee def plus, dana ko def dans le but de satisfaire la demande de ce comité d'organisation. Muy ci assainissement, muy nettoiement, danañu def mettre les moyens, les outils de nettoiement, danañu def li ci war ci camion vidange yi, loolu yëpp dinañ ci liggéey. Éclairage public, équipe baa ngi sur place di def maintenance bi. Nettoiement bi, équipe yaa ngi sur place. Location chaise yi, ñun ñoo ko war a jël, dinañ ko jël.
Mu dañu ko kon wala jigéen ñi, muy maire Kaolack, dégg ngeen ko kon kàddu yamu ca yëkkati ci gulet université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru taxaw ngir fête kon loolee ñu naan science ci journée scientifique yooyu ñu amal, loo xamante ni daal ay gëstu la ba ñu teg ko bët foofee. Présenté nañu ko fa ay kon découverte yu am solo la ñu ca jublu nag wone solo sa loolee ñu doon wër ba gis ko, la mu mën a indil askan wi ci njeexital. Professeur Amidou Dat moo ci indi leeral ci micro Aminata Mbare Sow.
Li ñu ciy wut rek ñett la. Bay bi ci njëkk mooy approche pédagogique la, ndax ñi ñu yor doctorant yi di leen former pour ñu àgg ci diplôme bi gën a kawe, nekk ay docteur, nekk des docteurs de conception, dañuy soxla ci seen formation ñu am lu ñuy wax benn dimension interdisciplinarité, parce que recherche bi fu mu nekk dafa dem, xarala yi, xam-xam yi dafa dem ba spécialisation bi dafa avancé tellement que kenn ku ci nekk domaine bi ngay nekk rek ngay xam, doo xam yeneen domaines yi. Te bu ñu génnee di jànkuwanteeg problème mu société yi di liggéey, dañuy seetlu ne problème yi ñuy traité, problème ñuy app yu yoo xam ne dafay intervenir loo xam-xam yu bari ci biir. Li ñu fi wane tey ci am na ci, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi def ay gëstu ci wàllum feebar yi nekk ci jën. Am na ñoo xam ne dinañ ko fi wone. Gis nañu feebar yooyu di nekk ñoom, naka la ñu koy gisee, naka la ñu koy gëstoo ba nga xam ne dinañu fexe ba def tout ba nga xam ne moom du mun a yegg ci nit yi koy lekk. Ñu génne ci, isolé ci ay parasites yoo xam ne def ci ay gëstu pour comprendre ko, pour xam naka la ñuy évoluer. Voilà, comme tamit dafay loo xam ne nit ñi dañu koy jëfandikoo, dafay soxla ñu xam seeni pathologie. Ñenn ñi dinañu wane loolu. Am na yoo xam ne daañu wane affaire cryptographie, nga xam ne léegi problème mu sécurité la. Léegi sécurité, ñëpp xam nañ ne enjeu de taille la. Dinañu wane ñoom naka la ñu mun a yenn xam-xam yi ñuy xam ne ñu ngi koy gëstu ñuy def dans le domaine de la sécurité, ba nga xam ne ñuy jëfandikoo ay outils yu mathématique. Ñenn ñi daañ fi wane naka la ñu defaree ay ciment ci affaire déchet phosphate.
Muñ desee ci wàllu njàng meek njàngale mi, ngir jàppale ñu nekkee kon cap goxam te am baccalauréat, 80 ak téeméeri kon bourse de formation daal dina koy joxe, ñu xayma ko ci 40 million. Mairie bu kon Sacré-Cœur Mermoz ci kilifteefu Barthélémy Dias moom ma ko jiite boobee mairie ñoo amal lu ni mel, lëkkaloo ci nag ak lu toll ci 20 école de formation. Ñu teewlu ay leeralam Barthélémy Dias ak Cheikh Tidiane John Diafara Ba.
Bourse scolaire yooyu nag, conseil municipal bu Mermoz Sacré-Cœur daaw dafa dégagé woon benn enveloppe 20 millions.
Pour xale yu dëkk ci biir gox gi te Yàlla dogal ñu am bac, ñu bëgg a dem université wala ñu bëgg a dem ci ay institut privé te seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu mën leen jàppale. Te daaw dégagé nañuy 20 millions. Ren nag conseil municipal bu Mermoz Sacré-Cœur daal di génne 40 millions pour jàppale ñu bëgg a dem jàngi. Kon nag loolu mbégte la ci ñun tey. Te lu ma ci bëggoon yokk tamit mooy di ñaax bépp école bu nekk ci biir commune bi te nga nekk partenaire wu commune de Mermoz Sacré-Cœur, mooy nañu jéem a góorgóorlu, bokk ndey bokk baay, mën a jàppale ñu ngeen xam ne ni Yàlla moo dogal tey ñoom ñooy doon ëllëgu Sénégal. Kon loolu am na solo. Doon ñaax tamit école yi tamit dañu góorgóorlu pour mën ñu mën a lëkkaloo ba xool ban partenariat la ñu mën a am, nga xam ne ni xale yi nga xam ne ni Yàlla moo dogal jotuñu am bac, ñoom tamit ñu mën leen jàppale ci ay formation, parce que loolu tey loolu moo am solo tey ci suma xalaat bu gàtt.
Moom Barthélémy Dias mi ci beneen dossier abatem danañu ko tàmbali alxames ji diggam kon nag ndem si Yàlla Ndiaga Diouf ma ñu ko jiiñ ni kon moo ko faat, mu war a taxaw ca kanamu yoon. Xamle woon na nag ni tey ji kon dana def ab déclaration ci procès boobee nga xamante ni ma ngi koy dëgmal gannaaw ba ñu dindee ci Assemblée nationale mbalaanal kiir laayam. Ngir gën leen a taxawu ci wàllu jumtukaay yu xarala yi, Agence de l'informatique de l'État daal nay jox ay matériel CEM Scat Urbam bu Grand Yoff, benn salle boo xamante ni salle multimédia la. Ñu gis ni nag dana am njariñ ci élèves yi, ndax yenn saay ponk boobee dafay sooke ci ñoom, kon gunge leen da cay baax. Cheikh Bakhoum moo ca daal di wax lu waral boobee taxawaay. Fatou Bintou Konté la doon jokkol.
L'inspecteur donc d'éducation bi fi teew pour ñu mën a lancer cette session de formation bi nga xamante ne dañu ko jagleel ñii di donc enseigner ci école yi, muy école primaire yi, di collège yi, mais également lycée yi, pour mën leen a permettre salle multimédia yi nga xamante ne Agence de l'informatique de l'État mu ngi koy installé à travers le pays. Tey boo koy lim, daanaka boo 180 salles installé nañ ko ci biir Sénégal bi yëpp. Loolu yëpp pour mën a permettre tey suñu élèves yi ñu mun a def, mu mën a jàng dans des meilleures conditions, nekk ñoo xamante ne dinañ mën a utiliser xarala yu bees yi, parce que xam nañu ne loolu rek lañ mën a def ba ñoom ñu am niveau buy war pour que ëllëg ñu mën a dem ci métier yu ñu soxla, parce que monde bi tey dafa globalisé. Donc si on n'a pas une éducation efficace qui utilise aujourd'hui technologie yooyu, dina jafe ëllëg ñoom ñu mën a am niveau bu leen mën a permettre ñu mën a poursuivre seen i études ak seen i ay recherches potentiellement. Donc looloo waral session de formation bi ak session d'inauguration bi nga xamante ne def nañ ko tey à travers le CEM Scat Urbam, te ñu koy def aussi à travers tout le pays.
Beneen ndaje, direction du commerce amal ko kon ngir daal charte yi nga xamante ni moom la ñu teg ci biir UEMOA nañ ko mën a def ba appliquer ko, waaye it bu weesoo Sénégal, yeneen réew yi ko wër ñoom it ñu jëfee ko. Nettali Aïssatou Paye.
Ginnaaw bi nga xamante ne saytu nañu politique commerciale yi ci atum 2009, fu mu toll nii nag ab mission nag moo taxaw ngir préparer bi nga xamante ne moo war a am ci atum 2017. Waaye ci bile nag am na innovation bu bees.
Déwén bu ñuy def examen bi, dañ koy defandoo ak sept pays UEMOA yi ci des yëpp. Donc huit pays yëpp ñooy defandoo examen de politique commerciale. Bu njëkk, pays bu nekk yaa doon defal sa examen de politique commerciale. 2009 testé woon nañu, Sénégal defandoo na ko ak waa Niger, mais cette fois-ci moom ñun ñëpp a koy defandoo, parce que politique commerciale bi benn la, ñun ñoo ko moom communément, parce que commission UEMOA moom moo koy liggéey.
Bu ñu gën a ñoŋalee politique commerciale bu suñu dëkk, dinañu mën a méngoog ak normes internationales yu Organisation mondiale du commerce.
Il y a des domaines où le Sénégal a une certaine autonomie.
Am na ay domaines yoo xamante ni Sénégal daf ci moom boppam ci wàllu politique commerciale, yu ci mel ni kon naka la ñuy harmoniser rek def ba li nga xamante ni moo di ci wàllu domaine yooyee lépp jaar ci yoon, bu ci mel ni douane. Te ñun yegguñu ci niveau boobee, niveau intégration boobee. Faaw nag ñu xool naka la ñuy def ba nga xamante ni dëkk bu ne day mën a teg loolee ni ko Sénégal amee.
Lu jëm nag ci wàllum exportation, Am na nag ay effort yu mag ñuy def ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci secteur exportation bi le.
Projet bi nga xamante ne moom mu ngi jàppale Sénégal ci wàllum mangue bi nga xamante ne moom mooy projet de catégorie 2 bu programme cadre intégré renforcé, déjà mu ngi liggéey bu baax ci wàllum mangue bi. Te programme cadre intégré renforcé, li tax ñi am ko moom mooy li ñu bokk ci OMC la, parce que programme la boo xamante ne OMC ak yeneen partenaires ñoo ko tëral pour dimbale pays yi nga xamante ne dañoo néew doole, vraiment ñu mun a dugal commerce vraiment ci seen politique de développement.
Ci octobre nag 2017, dëkk yi nga xamante ne ñoo bokk ci UEMOA dinañu jéem a méngale seen ay politique commerciale ngir gën a yombalal li ñuy wax libre échange ak libre circulation des biens.
Diggam ak Mbour mi ngi toll ci 20 kilomètre. Sandiara foofee nag am na ay usines yoo xamante ni war nañu ko fa taxawal. Nee nañu dana indi lay xëy yu am solo ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay yeewoo. Loolee am nag ci lëkkaloo kilifa yi fa nekk ak Union européenne. Wàllu mbalit mi bokk ci loo xamante ni war nañu ko fa traité. Cheikh Anta Diop.
Bu suqaliwaat gox bii di Sandiara tax ñu fas yéene fee génn ay usine, ay junniy junniy ndaw de daañu amam xëy fii ci gox bi, di ay partenaires yu jóg ko dimbale maire bi ngir nag fexe ba dëkk bii di Sandiara mën a tegu ci yoon, ci yoonu koom. Maire bi sax gis ne projet yi mu lal de dafa bëgg a def Sandiara mu nekk ville émergente.
Lii moom mooy li nga xam ne mooy suñu vision, maanaam développer dëkk bi. Kër gu nekk dañ leen nar a jox benn poubelle. Comme ça mbalit mi suñ ko defee pare def ko ci poubelle bi, camion bi jaar ñu jël ko sotti ko ci. Maire Sandiara yi ak les maires des 16 communes de Mbour dañu bëgg jël tous les mois dañu jël camion bi yóbbu ko à Ndiaganiao, ñu def seen opération ville propre, yóbbu ko à Diass, yóbbu ko à Thiadiaye, à Fissel, à Nguéniène, parce que ñun li ñu tax a jóg vraiment du Sandiara rek. Il faut que lépp lu am Sandiara ñu partage ko avec les autres maires.
Sandiara di ab dëkk boo xamante ne ay jafe-jafe yu métti la ñu amoon lu jëm nag ci wàllu nu ñuy tonnee mbalit mi. Dëkk bi feesoon dell ki mbalit. Jamono yi nag lu jëm nag ci wàllu coopération décentralisée tax na ñu fas yéene fee tabax ab centre d'enfouissement technique di xool mbalit mi ni ñu koy sopparñee, loolu lépp ngir mën a aar kéew mi. Sandiara fas yéene cee lëkkaloog Mbuur ak Sindian ak Njagañaaw ngir indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne daañu ko am lu jëm nag ci wàllu mbalit.
Dañoo bëgg que def fii ce qu'on appelle une usine de production d'énergie ci à partir mbalit. Projet boobu nag du doon Sandiara rek, parce que Sandiara suñu mbalit mënta gindi 500 tonnes par jour. Or pour ce projet il faut ñu am au moins 500 tonnes par jour. Kon depuis Diass jusqu'à Fatick, de Fatick jusqu'à Khombole, suñu rayon bi foofu lay dem. Loolu mooy su vision bi ñu bëgg a def actuellement.
Ay partenaires yu jógee fële ca France, Clermont-Ferrand, may nag Sandiara camion bii nga xamante ni fas yéene na ton lépp loo xam ne mbalit la lu jëm ci wàllu dëkk bi. Mbégte la ci soxna yi nga xamante ni jóge nañ ci 22 dëkk yi nga xamante ne wër nañu dëkk bi di Sandiara.
Tàggat yaram ak Coupe d'Afrique ci wàllu handball, jigéen ñi Sénégal daanu nag ci seen ñaareelu génn, ña nga ca doon xëccoo ak Angola. Match boobee mujjee kon 31 moom la Angola am, gaynde yu jigéen yi am 18 poñ, 18. Kon ñu fas yéene amal seen ñetteelu match, Côte d'Ivoire lañ ci fas yéene kon jàkkaarlool alxamesuk suba incha Allah. Ñaareelu journée groupe B, septième édition tournoi UEMOA bi yoon ci wàllu football la. Sénégal moom diggam ak Bénin, kon match bi ndam demul ndam dikkul. Équipe bu Joseph Koto bi doon kon xool nu mu war a defarwaatee ngir troisième journée bi ñuy dëgmal. Boobaa Guinée Bissau kon la ñuy daal di am. Mu nekk kon match yoo xamante ni Burkina Faso moom ci diggam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Guinée Bissau, ñoom ñoo doon laale kon ci deuxième journée boobu. Ñii di waa Burkina ñoom ñoo ca mujj jëlee ndam 1 bal ci dara. Yegg si ci yéenekaay yi li ñu xëyee ak Alaaji Assane Gueye.
Sénégal tas na man Mankoo Wattu Senegaal tas na tasar wala boog loole mooy njortug yéenekaay bi di La Tribune. Li ko waral di woo gi leen président Sall woo ca palais ba ngir waxtaan ca ñoom waa Manko, am ca ñu ne dañuy dem, am ñu ne déet. Ci nataalu Odia ci La Tribune, am na ca ñu gis ne dem gi lu war la, ñeneen ña ne watawat bu nu dem. Odia mandargaale ko ñoom ñoo ñuy xëccoo, président Sall ne ca wet ga yor xorom ak i poobar di tuur seen biir ngir jaxasoo gi gën a am. Ñooñee lànk dem nag. La Tribune ne collectif des leaders du Front Mankoo Wattu Senegaal lañ tudd. Mamadou Dieng bu Arc-en-Ciel nga ca, soxna Aminata Lo bu mouvement Alliance patriotique pour l'émergence et le libéralisme, Ousmane Faye PDSR jant bi ak ku mel ni professeur Malick Ndiaye. Ndaje mi nag ñeel nguur gi ak opposition bi, yéenekaay bi di Réew mi ne ndaje muuma yaak tëx ya lay nuru. Mankoo Wattu Senegaal, yéenekaay bi jàppewu ko mbootaay, ndax ñu ne kuréel guy dem ci élection moom nuru ko. Wote yooyee nag ki nu ko dénk wàllu organisé gi, ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, nataalam moo ne ci Xët bu njëkk bu Le Quotidien, yéenekaay bi ne lu jëm ci yorinu élection yi ak demam, loolee dina fës ci waxtaan ya war a door suba ca palais ba diggante président Macky Sall ak opposition bi. Waaye ndax président dina def li gënal opposition bi, maanaam jëlee Abdoulaye Daouda Diallo ci bopp ministère intérieur? Laaj bàngoog. Waaye ci gis-gisu yéenekaay bi, président am na pexe beneen, maanaam taxawal fi ministère bu ñu dénk wàllu élection. Tàggoog Abdoulaye Daouda Diallo moom, yéenekaay bi di Le Quotidien amu ca yaakaar, ndax ñu ne keroog 28 mai ci ndajem dialogue national ba woon ca palais ba, président Macky Sall mu ngi fa doon fàttali ne taxawal fii kuréel indépendant ngir guy attee élection, loolu dellu ginnaaw la. Ca sax mu ne Ousmane Ngom nekkoon na fi ministre intérieur, organisé élection 2009 ca taxul woon PDS gagné ci yooyu jamono. Abdoulaye Daouda Diallo it, président Sall ne organisé na 2014 ay local, APR ñàkk Ndakaaru. Lu ci mun di am, docteur Maurice Soudieck Dione, xereñ ci wàllu science politique, moom ci Sud Quotidien dafa gis ne njuuj njaaj bu amee ci ndaje mi, nguur gi moo cee loru, dañoo war a dàq lépp luy njortu gu ñaaw. Mu ne naka noonu bépp lënt-lënt ñeel anami wote win ci réew mi, muy processus électoral bi, président Sall mu ne arbitre la ca war a taxawee te day njaaxaanaay. Direct Info moom xëy tey dem ca Gambie mi waajal paluk njiitu réewam ëllëg benn fan ci weeru décembre 2016. Yéenekaay bi ne am na fa sondage bu gis ne Yaya Jammeh day ñàkk nguur ga, ndax natt gi Adama Barrow la jox ndam la ak téeméer yoo jël 54, Yaya Jammeh topp ci ak téeméer yoo jël 41, Mama Kandeh am téeméer yoo jël ñett ya. Gëstu bi nag, kër gii di The Gambia Electoral Monitor ñoo ko def, di kuréel goo xamante ni gu moom boppam la, gu nu sancoon 1998 ak léegi. Ay boromi xam-xam ci réew yu ne seq ka, ay diplomate, ay professeur université ci Amérique ak Afrique. Dalam di siège ba bépp kuréel mu nga ca Washington. Ñu dellu si Sénégal ak yéenekaay bi di L'As ak téereb Sidi Lamine Niass bi mu duppee Un étranger parmi les siens. Moom borom xalima bi di ci wax ne day waxal ñëpp ñi nga xam ne danoo dooni doxandéem ci seeni dëkki bopp. Sidi Lamine Niass ne sénégalais yi ñu bari gisuñu seen bopp ci yorunu réew mi. Abdoul Mbaye, premier ministre ga fi woon, di ko kañ liggéeyam moom Sidy Lamine Niasse, ndax mu ne mënoon na rek yem ci taxawaayam ne kilifa diine. Kilifa diine jeneen, sëñ Cheikh Béthio Thioune, ci Observateur kuñ naan Baba Kounta Diouf di chef d'entreprise moo ci nitali seenub réero. Mu ne xaaju guddi 2 heures du matin la ko cheikh bi fëgg nar a dal ci kawam. Moom Baba Kounta Diouf di yëglu ci Observateur ndax dafa tiit, mu ne ngir ak dundam day tiit Cheikh Béthio ki ñoñam jaarale ko fi nu jaarale Bara Sow. La ko booleeg sëñ Cheikh Béthio Thioune nag mooy jàkk jum tabax mu ne ca këram nga ca Jannatu Maxwa ca Touba, ca cheikh bi bu ko tojlu. Muy fàttali rek ni jàkk joojee ndawal Serigne Mountakha Bassirou moo ko inauguré woon. Réeroo beneen ci Ndakaaru ca Géejawaay, Enquête xëyee ko tey, mu ñeel troisième édition festival Géejawaay Bay Rap. Fou Malade ci yéenekaay bi di ci wax ne du mairie Géejawaay, du mairie Wakhinane Nimzatt, du tutelle bi ku ci wàccoog say diggé di engagement. Waaye Abdoul Koundoul, directeur des arts, moom nee na am na lu ko bett lool ci yooyee tuumay Fou Malade. Maire bu Wakhinane Nimzatt moom Racine Talla ne Malal Talla la mu wax dara du ca dëgg. Liy dëgg mooy sida mu ngi fi Sénégal ci anam yu doy waar. Le Populaire ne dal na fi 4800 gune, 46,000 ci doomu aadama jàngoro ji amee nañ ko ci réew mi. Atum 2015 rey na fi 2200. Président Lamine Diack cat la ko dab ba tey ji bawu ko. Libération xamal ñu ne yoon ca France lankal na ko demande bi mu defoon ngir mën a jógee ca moomem réew. Parquet financier moo ko gàntu. Dañuy jeexale foiram Ndakaaru ak yéenekaay bi di Réew Mi, jàpp ne ba tey mbooloo amagu fa. Rax ci dolli mu ne ci gis-gisu yenn exposant yi, ñu bari ci ñëw foofee ay visiteur la ñu maasu Daouda Diouf gi fa toogal RFM waxaale kese, jëndunu yorunu. Du ñàkk xëy na weer wu sori we fa jaar. Ñu xaar kon ñaareelu xaaju foire bi, ndaxam ndetteelu weer wi dina ca soppi dara.
El Hadj Assane Gueye ci wàllu yéenekaay yi. Laata ñoo tàggatoo, yegg si na élément bi ñu yëral xibaaru bitim réew. Fatou Bintou Konté, diggante kon procès général Sanogo ba ca Gambie mi war a tabb suba ak njiitam. Fatou Bintou Konté kon lañ ci àndal la.
Ci alxamis gi la Gambien yi fas yéene dem ci bañ gàcce gi ngir tabaat beneen njiitum réew. Ñetti candidat nag ñoo bokk ci élection présidentielle yu Gambie yi lee. Mu di Yaya Jammeh di président ba fa toog, bokk na ci ki di Mama Kandeh ak Adama Barrow. Gannaaw ba ñu jeexalee lu toll ci 13 fan ci campagne présidentielle, Gambien dañoo fas yéene suba nag dem ci li nga xam ne moom la ñuy wax urne yi. Bu ñu fàttalikoo, Yaya Jammeh mi nga xam ne moom moo nekk ci boppam réew mi, atam toll ci 51 ans, ma nga jotoon nguur gi gannaaw ba mu amalee woon benn coup d'état boo xam ne toll na jamono ji ci 22 at. Jamono ji ñu toll nag, cinquième mandat la fas yéene wut boo xam ne 5 ans lay doon. Ca Mali nag, tey nag lay tijji li nga xam ne moom mooy procès Amadou Aya Sanogo ca bëtu gànnaaru réew ma, ki nga xam ne moom moo fi defoon coup d'état militaire ca mars 2012 ak yeneen i naataangoom yoo xam ne toll nañ ci 17. Dañoo fas yéene nag wax ci li nga xam ne moom la ñuy wax affaire des bérets rouges. Juge yi nag dañoo bëgg a xam li nga xam ne moom mooy massacre bi amoon bés boobee, ban tolluwaay la ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Aya Sanogo am. Massacre boobu nag reyoon nañu lu toll ci 20 soldats yoo xam ne dañ.
Ñoo jàppoon ni ñoom dañoo àndaloon ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Toumani Touré. Moo tax ñu jàppoon leen, rey leen, dugal leen ci benn fosse. Tey nag procès boobu mooy tijji fee nga xam ne moom moo di Sikasso, nekk ci bëtu gànnaaru réew ma. Ba tey ci Mali, benn attentat suicide moo fa amoon fee nga xam ne moo di aéroport bu Gao ci bët saalumu réew mi. Ka ko defoon nag mu di kamikaze bi, moom rek moo mujj dee ci bile attentat. Ba ko casque bleu yi yégee sax, ñu ci bëri dañoo jukk nekk en position d'attaque. Bu ñu fàttalikoo nag, nooru Mali nag jamono ji ci jafe-jafe rek la nekk. Depuis mars ba avril 2012, ay groupe djihadiste ñoom ñoo fa nekk di def naka su dul noonu.
Gërëm ko bu baax Fatou Bintou Konté moo ñu yoral bitim réew yenn ci xibaar yu ci gën a fës. Jaajëfal leen bu wér yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellusiwaat très 19h30 ak 20h. Kon la ñuy joxante rendez-vous, di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme TFM. Jaa ngeen jëf.